Salaamaaleykum, salaamaaleykum waa Yaatal TV, ñëwati nañu fii si Touba Colobane. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax Serigne Cheikh Ndigal Fall ne yàlla na fi yàgg te wér. Serigne Cheikh Ndigal Fall yàlla na fi yàgg te wér, ak jëwriñam jot Serigne Mbacke Ngunda Fall ak ñoom Baye Issa Fall ak Serigne Alioune Fall ak Serigne Cheikh Mbacke Fall. Ñoo ngi leen di siyaar baax, di leen jaajëfal. Mel na ni sëñ bi ñëwati na Colobane ci li nga xamante ni tey moom la ko Serigne Moussa Ndiaye santoon, mi kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma boo nga xam ne dañ ko doon yeesal. Ginnaaw ba koor gi jublu see nag, koor nag daa mënul ànd ak dara. Sëñ bi ne nañ arrêté koor gi, nañ arrêté liggéey bi nga xam ne mënuñ doon liggéey Colobane ba koor gi passé, ñi def ko ni ko niñ ko bëggee. Bon nag ginnaaw ba koor gi passé, sëñ bi woote waat na liggéey boobu. Gaa yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi wuyoo asadu an laa ilaha illallah, nekk ci umma bi, yéen ñi nga xam ne yéenay taalibe sëñ seen ndigal yi, liggéey bi ca Colobane pare na. Képp koo xam ne sa dërëm mën na faa dugg wala sa doole mën na faa dugg, yegg leen ci liggéey ba xam ne liggéey bi commencé la. Gis ngeen mbooloo mi ñu ngi noonu ci Colobane tey ci àllarba ji nga xamante ni tey fii la ñu nekk ci Colobane. Gis ngeen mbooloo mu ngi noonu ànd ak sëñ Cheikh Ndigal, sëñ Mbacke Ngunda. Loolu ngeen di jàkkaarloo tey mooy bâtiment bi nga xam ne tey moo nekk Colobane. Ñi ngi ñaanal sëñ Cheikh Ndigal fan wu gudd wu ànd ak wér. Nii ñu ko commencé, yàlla nañ ko dem ba joxee sëñ Njañ caabi jo noonu si barke Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Kooku ngeen di seen tey ci kaw coffre bi mi bâtiment bi, sëñ Mbacke Ngunda la ak jëwrinam yi nga xam ne ñoom la àndal. Bon nag gis ngeen ko tey liggéey bi commencé la. Ngeen ànd ak waa Yaatal TV. Yéen ñi nga xam ne yéen ngi bàyyi xel Yaatal TV, dee leen abonné tey aimé, am na solo lool. Boo soobee yàlla, lépp loo xam ne xew na Colobane, bu si yàlla àndee des na leen ko baaxee ni ngeen ko bëggee si barkeb Serigne Touba ak Cheikh Rafal. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Abonné leen tey aimé, moom rek moo leen di dimbali.
Seex Ndigal Fall yaay doonay bàyyi góor ñi borom yërmande. Seex Ndigal Fall yaay doonay bàyyi góor ñi borom yërmande. Yaram jantu njolloor leeral na dunya borom yërmande.
Bari góor yaay borom yërmande, gis ngeen ko mooy borom yërmande. Ñi ngi fii ci Touba Colobane comme ni ñu leen ko waxee woon rek. Gis ngeen murid yi ñu mënoon ci liggéey bu am solo bi nga xam ne sëriñ bi mu ngi koy defal boppam, di ko defal sëriñ Moustapha Ndiagne, nga xam ne Baye Fall amul wàcc. Baye Fall saa bu jógee ci ndigal rek, bu déggaatoo ndigal dina dem. Bon nag ñi bàyyi xel li nga xam ne moom mooy liggéeyu sëriñ bi rek.
Seex Ndigal Fall yaay doonay bàyyi góor ñi borom yërmande. Seex Ndigal Fall yaay doonay bàyyi góor ñi borom yërmande. Yaram jantu njolloor leeral na dunya borom yërmande.
La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah. Cheikh Baye Góor yaa mat boromu Fall, Serigne Cheikh Fall Baye Góor, yow de yaay baa bil ulum Fall, Serigne Cheikh Fall Baye Góor, yow de yaay baa bil ulum Fall, la ilaha illallah. Cheikh Baye Góor yaa mat boromu Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah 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 Fall, la ilaha illallah. Cheikh Baye Góor yaa mat boromu Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah.
Cheikh Baye góor yaa mat borom Fall, Sëriñ Cheikh Fall Baye góor, yow de yaay baa bil ulum Fall, Sëriñ Cheikh Fall Baye góor, yow de yaay baa bil ulum Fall, la ilaha illallah. Cheikh Baye góor yaa mat borom Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah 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 Fall, la.